صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Kanam, président de la fédération des associations de personnes handicapées bu Touba.
Mën ngaa dikkaat ci bisu tey bi, li ngeen doon def ak sabab bi?
Waa, tey dañ ko ñëwoon, xam naa ci tàmbali rek, bërki démb la commencé, muy journée de consultation sur les enfants handicap. Ñu seq ka nag ak ñetti association, Handicap ca Kanam porté ko, waaye am projet boo xamante ni dañ ko doon taataan fële ca bitim réew ci association Sen Handicare mi nga xamante ni liggéeyam yëpp dafa jëm ci les enfants handicap et dont les enfants handicapés aussi. Ku ne xam na ni liggéeyam, taxawaayam yëpp ci enfants handicapés yi la ak Handicap ca Kanam. Ñetti association yooyu ñoo lëkkaloo def journée de consultation samedi bi passé fii ci clinique Balla Mbacké Mbuub. Ñu consulter 116 enfants handicapés yoo xamante ni saytu nañ seen wér-gu-yaram, gunge leen, jox leen ay garab, mais aussi dafay am ay suivi parce que y a des handicaps lourds yoo xamante ni ils sont gravement malades. Ñooñu aussi dañ leen di topp, di leen saytu pendant 2 ans. Tey aussi ñu amoon formation avec les bàjjenu gox. Tey ci suba bàjjenu gox yu bëri teew nañ fi ak ay relais yu bëri teew nañ fi, ñu waxtaan ak ñoom lu jëm ci lan mooy waral handicap ak lan mooy handicap, parce que am na ñoo xamante ne xamuñu lan mooy handicap ndax day feeñ ci seen diggante ak handicapé yi, mais am na ñoo xamante ni xamuñu lan mooy waral handicap. Le fait que bàjjenu gox yi ñoom ñooy dem ci gox yi di waxtaan ak askan bi, ñu defal leen benn formation sur le handicap pour ñoom it ñu gën a jekku seen liggéey concernant lu jëm ci wàllum handicap. Waaye nag tey su ngoon dañu gunge xale yi, ginnaaw bi ñu leen consulter, xool seen wér-gu-yaram ba noppi, dañ leen gunge ci jox leen ay dons lu mel nag ay pousse-pousse, ay béquilles, ay yére, saabu, couche, parfum, diw, mboolem jumtukaay boo xamante ni xale bi ak meew, Cérélac, yooyu yëpp, mboolem jumtukaay boo xam xale bi soxla nañ ko. Ginnaaw bi ñu saytoo wér-gu-yaramam, ndax wér-gu-yaramam mooy priorité, ñu gunge ko nag ak li nga xamante ni mooy tax xale bi mën a suturlu sutur bu normal. Tey moom lañ doon def fii ci buntu kër Moustapha Thiam Sam Jaxate. Waaye duñ yem foofu aussi, ndax dañuy dem ba Diourbel def fa journée de sensibilisation, parce que dañu toll ci jamono joo xamante ni ñun les leaders ñi jiite handicapé yi dañu war a génn di sensibiliser askan bi ngir ñu gën a bàyyi xel les personnes en situation de handicap, parce que handicap du dara, handicap du wàlle. Handicap dañuy wax ni une personne qui vit en situation de handicap, benn nit koo xamante ni dafa am lu nekk ci moom muy dund ak moom, waaye mënu ko yàqal dundam, soit muy bët wala muy ñàkk dégg wala muy ñàkk dox wala albinos wala leneen ak leneen. Mais bu ko ay waajuram gunge gunge bu rafet, mën naa dem ba jëriñ réewam, jëriñ askanam, mais jëriñ ay mbokkam ak i waajuram yi nga xamante ni ñoom ñoo ko gunge woon. Suñu borom aussi wax ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kenn ku si nekk sàmm nga ci li ma la dénk. Yàlla nag lim dénkaane li si gën a fort mooy doomu aadama, mu jaarale ko ci ñaari way dencante. Sa doom bu juddoo nga xool ko, mënul wax, mënul dégg, mënul gis, mu nekk liir bu tooy xepp, yow en tant que parent yow war nga xam ni war nga yëg ci sa yaram ni Yàlla sas na ma lim jaarale ci man mu ñëw jamono, mënul wax, mënul dégg, kon waxam bu baaxee man la, bu gisinam baaxee man la, comportement bu baaxee man la. Nga teel a jël say responsabilité, teel a jël say responsabilité boobu nag def nañ ci ay taxaw seetlu ci bàjjenu gox yi tey ci liy waral handicap. Ndekete liy waral handicap bëri na si ñoo xamante ni tey ñoom ñoo koy sabablu te duñ ko xam, muy yaay yi. Te loolu ngeen jéggal ma, bëri na Touba. Touba dafa bëri ay femmes yoo xamante ni dañuy wan lor, mais duñu dem hôpital, duñu dem hôpital. Touba bëri na ay femmes handicapées yoo xam ne dañuy wan lor, waaye duñu naan fer, seen yoon ci yooyu toppatoowuñ ko. Ba pare lu leen neex la ñuy lekk, lu leen neex la ñuy naan. Loolu tey.
Formateur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon wane nañ ni loolu bokk na si liy gàllankoor xale bi ba jeexitali dundam, li ko war a mottali ba mu mat, yow mën ngaa sabablu lu ko mànkeel ba bu ñëwee jamono mu feeñ ci moom, te doo xam ne yow mii ndekete kat ginnaaw Yàlla yow yaa sabablu lu tax sa doom am handicap. Tey jàngal nañ leen ko, mu nekk ay poñ yu am solo loo xamante ni dañu bëgg mu wër Sénégal, mu nekk ay poñ yoo xamante ni bu wëree Sénégal, loolu moo ñuy permettre ñun ñu jot suñu àq ak suñu yelleef. Ñun nag comme ay mag lañu te dañu jiite ay waylaago, looloo tax ñu bëgg tàmbali à bas âge ci handicapé yi, di leen gunge, di leen sensibiliser, mais di seral seen xol aussi, di xool seen wér-gu-yaram, di leen toppatoo ba ñoom it bu ñu màggee xool ci ñun. Waaye jamono buy dox, ñun sax dañuy dem ba ni sunu xale yi ñu doon tette de, ñoom dem nañ ñu ba raw ñu ci wàllum xam-xam, dem nañu ba raw ñu ci wàllum comportement, savoir vivre, savoir faire et savoir se comporter, parce que jamono noonu lay doxee. Tey sunu maam yu njëkk yi, ku ci yeew woon gis lii nga yor tey, dalay xool. Am na sa maam boo xamante ni bu ñëwoon gis la nga yor nii, danaan: "Ah woon sama sët bii de, jamono àgg na ba muy jël lii di ko capter ci jël nit di ko capter di ko teg ci internet bi, ñëpp di ko seetaan." Ñun handicapé yi aussi, taxawaay boobu lañu war a am, jàppale handicapé yi ba ñun bu ñu demee ba nekk ay màggat, yal na ko Yàlla dogal ñun ñëpp, xale yi nga xamante ni ñoo ngi leen doon gunge, bu ñu demee ba am âge yi nga xamante ni à l'âge de 30 ans, 40 ans, ñu mën a am beneen taxawaay bu gën a am doole, parce que jamono day avancé, ñu gën a am ay innovation, ñu toog bëgg xam ni ñun ginnaaw Yàlla lii ñun ñoo ko liggéey, wala buñ ko liggéeyul aussi dugaloon nañ ci suñu loxo, bayoon nañ ci suñu waar.
Ngir jeexal, yàgg ngeen a def ay dons, tey ngeen lëkkaloo ko ñeneen ñoo xam ne peut-être ñu
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.